Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala sayidina Muhammadin xaatimi nabiina wa imaami almursalin. Wa radiya allahu taala an jamii ashaabihi wa taabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wa radiya allahu taala an saaxibi alfaydi walxatmi mawlana Abil Abbaasi Ahmad Attijaani radiya allahu taala anhu wa an jamii muqaddamihi wa minhum mawlana Alcheikh Seyd Alxaaji Maalik radiya allahu taala anhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci guddi yu màgg yi, di ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla may ñu mottaleeg jàmm, te yàlla nañu Yàlla fayal mawlana Cheikh Seyd Alxaaji Malik, moom mi nga xam ni moo ñu faggul yu wuure wii, tabaarakallahu. Ñaan Yàlla boole ci njabootam, di ñaan Yàlla itam liggéey bi ñu kilifa yi sant Yàlla buñ ci Yàlla nattoo gis suñu bopp. Lépp lu ci njuumte it, ñu xam ni ndonga daara yuy nafar rek ñoo fi toog di wax, waaye du sëriñ buy jàngale, du borom xam-xam buy wax. Waaye ñi ngi tàmbalee tey ci buntub juróom benneel bi nga xam ni Imaamul Bushayri ngëneelu Alquran lay wax. Kon mu mel ni Alquran, Imaamul Bushayri mi ngi koy jàngale, di wax ngëneel yi ci nekk, coono gu nit war a daj ci Alquran, fonk gu nit war a fonk Alquran, ginnaaw jàng ga waaye jëfe ga. Ndax li nga jële woon sa njaboot di sonn ci moom pour mu jàng tubaab kese, mënoon ngaa góorgóorlu dimbali ko ba mu jàng Alquran. Bu dul dara sax, boo xanaa boo génnee àdduna bàyyi ko fi, ñuy séddale kaamil ya, mu mën a jàngub jukki boog. Waaye échec weesuwul génn àdduna ñu lay jàngalub kaamil, ay doomu jàmbur rek di ko jàng, say doom croiser les bras. Loolu échec weesuwu ko. Yal nañ ci Yàlla musal. Imaamul Bushayri mu mel ni dafa am ku muy tontonteel, mel ni ku naan ko ngëneelu Alquran moom jarul nga nekk fii di ko expliquer, di ko wax. Mu ni: daani wa wasfiya ayatin lahu daharat zuhura naari alqira leylan ala alami. Daani, bàyyi ma, wa wasfiya, ak sama melal, ayatin, ay kéemtaan, ayatin, ay aaya qur'aniya, lahu ñi yoo xamante ni zaharat, feeñ na, lahu ñeel Seydina Muhammad. Ay yi Seydina Muhammad in nag feeñ na zuhura naaril qira, comme feeñuk safaraw berndeel. Lu ñuy wax naarul qira, arab da daan def richard yi ñu am alal ci arab, daawuñu dëkk ci koñ yi, waaye dañuy dëkk ci doj ya. Bu guddee ñu taal safara woo xam ni ku ko gis da ngay xam ne safara wi benn borom alal moo fa nekk togg ay ñam pour ku xiif nga ñëw lekk. Mu ne safara woo bu tàkkee ni muy leeree, rawatina ci bëtik aji xiif, noonu la Alquran ay aayaam leeree ci nit ñépp. Waaye zuhura naaril qira feeñ na comme feeñuk safaraw berndeel woowu ñuy taal laylan, safara woo xam ne dañ koo taal nag laylan ci guddi, ala alamin, ci doj, ni muy leere foo tollu di ko séen. Alquran noonu la mel ci kaw téere yépp, tabaarakallahu. Alquran nag, wa summiya qur'anan li qar'ihi, ay li jam'ihi ulum al awwalina wal axirina wa ma la ya'lamuhu illa Allah. Mu ne Alquran ci luga arabiya moo di dafay firi, tudde nañ ko Alquran ndax li mu dajale, bi maanaa qaraa, dajale na xam-xam yi jiitu woon, xam-xam yi mujj, lépp ngi ci biir Alquran. Bépp sharia bu ñëwoon balaa sharia Sayyidina Muhammad bi, dugg na ci biir sharia Sayyidina Muhammad. Bépp téere mi ngi ci biir Alquran, waaye Alquran xajul ci beneen téere. Kon Mu mel ni dañ ko wax ni bu nekkee alquran kañ leer na naññ comme safara wu ñu taal ci kaw doj, ban faida, ban njariñ lay am nga ñuy wax alquran nii la mel di ñu ko nettalil? Mu ne leen nekk gi alquran nekk lu leer nag du tee ma wax la alquran nu mu mel. Ñu ni ko lu tax? Mu ni fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntadimun wa laysa yanqusu qadran gayra muntadimi. Mu ne fa durru wurus, yazdaadu dana dolleeku xusnan ci taar, wa huwa te moom ba muy dolleeku ca taar woowu muntadimun dafa fekk ñu nose ko. Mu mel ni daf ni ko or ak jama buñ leen tegee te kenn defu leen caq wala chaîne du tee mu taaru, du tee mu am cherté bi nekkoon ci moom. Waaye buñ ko nasee caq wala ñu def ko chaîne ci lay gën a rafet. Mu ne alquran leer na leer googu, waaye su ma la ko nosee lee di la ko wax ci waxinu uslub bu gën a neex ci sa xol pour nga mën a dégg njariñu alquran, day tax nga gën koo bëgg. Loo tax mu indi di ko nettalil. Tabaarakallahu. Tabaarakallahu. Mu ni fama tataawulu amaali lmadixi ila ma fihi min karami al axlaaqi walchiyami. Fama tataawulu, fama tataawulu lan mooy géttante? Fama faidatu tataawuli amaali lmadixi, lan moo di géttanteeg mébétu way tagg ña? Al amal jamoo amalin wa huwa taalluqu al aradi bi mahbubin raja al wusuli ilayhi. Mébét mooy aju xol ci mbir ànd ak am yaakaar ci joti mbir moomu. Almadix mooy aji tagg. Almadix mooy almadxu lugatan. Almadxu lugatan huwa al ittisaau. Boo gisee ñu tudde ko madxu, ki ñuy tagg boo ko dee tagg daf ciy yëg boppam, mel ni day gën a ubbeeku, di gën a yaatu. Loolu te ñu tudde ko madxu ci wàllu arab. Min baabi in madaxatil ardu ida tasaar, suuf si yaatu na, bi maanaa in madaxa, kalimatu madaxi loolu lay firi. Moo tax taggkat bi bu dee tagg ki muy tagg te kenn gënte yoo tagg ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak loolu yëpp sayyiduna Muhammad bu ñu ko daan tagg du tax mu tiitaru, du tax mu jaayu. Ilaa maa jëm ci la nga xamante ni fii nekk na ci alquran min karamil axlaaqi, ci ay tedd ngay jikko, wa chiyami. Waaw, xam nga alxulqu ak ashima dañ leen di boole firee jikko, waaye seen diggante am na différence. Ndax wal farqu baynahuma huwa anna al axlaaqa takunu xasanatan aw sayi'atan. Buñ jëfandikoo baatu xuluq ci lu arabiya, mën na nekk jikko ju rafet, mën na nekk jikko ju ñaaw. Waaye bu ñu waxee chiima moom laa takunu illa xasanatan. Buñ nee chiimatu moom jikko ju rafet rek moo ko mën a jël, waaye xuluq mën na nekk sayyi'a, mën na nekk xasan. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom bi ko Yàlla di tagg, tagg ko ci benn critère bu nekk ci moom lu dul Seydina Muhammad rek, wa innaka la ala xuluqin azim. Mu ne alquran mi ayaatu xaqin min arrahmani muhdasatun qadimatun sifatu lmawsuufi bilqidami. Ayaatu xaqin, ayaatu xaqin ay lahu ayaatu xaqin, ñeel na ko ay aaya yoo xamante ne aaya yi dëgg la, min arrahmani mu jóge ci Yàlla mi nga xam ni moo yore rahmatul ijaadi, jaar ci Seydina Muhammad mi nga xam ni moo yore rahmatul imdaadi. Allahu mooy rahmaanu, Seydina Muhammad mooy rahim. Moo tax Seydina Muhammad li ko Yàlla jox ci ay turam yëpp boolewu ko ci Rahmaan, rahim la ko jox, la rahim la ko jox. Te bi mu ko joxee rahim sax, malaayika yi xawoon nañoo am jaaxle lu tax Yàlla jël rahim jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa kaana bil muminina fa raufan rahima. Ndax rahmatul ijaadiya, arrahmaani mooy rahmatul ijaadiya, arrahimi mooy rahmatul imdaadiya. Seydi Haaji Maalik ni mumiddina bi wujudil badri ci rahmatul imdaadiya mooy Seydina Muhammad.
Mu ne arrahmaanu ala al arshi istawa, rahmaana ko moom, waaye arshu rahimi mooy qalbu zakiri. Ñi nga xamante ni istiwaau tur Yàlla bu ñu wax rahmaani moo koy def ala arshi gi. Te imaam Malik nee na al istiwaau maalum wal kayfiyatu majhul wa suaalu anhu bidaa. Yàlla moom moo xam na mu defee istiwaau ala al arshi, waaye Seydina Muhammad fi qalbi zakiri istawa ala qalbi zakiri bi ismi rahimi, ndax Seydina Muhammad moom moo yor rahim. Ayat yooyu nag min arrahmaani mi nga jóge ci Yàlla, waaye ayat yooyu muhdasatun bi itibaari nuzuliha, ci wàcc gi alquran di wàcc jóge ci Jibril mu koy ñëw di ko jox Seydina Muhammad, alquran dafa sosu foofu. Waaye alquran qadimatun bi itibaari zaatiha, bu nekkee dañuy xool alquran ci zaatu alquran, ci biir xaqiqa alquran, alquran nekkul lu sosu. Waaw, waaye bi ko Yàlla yónnee Jibril mu indi ko Seydina Muhammad, ci diggante boobu la ko transféré def ko quranan arabiyan, ndax ci arab la ko wàcc, muy Seydina Muhammad mu koy jàngal arab yi. Waaye bu dul woon loolu, alquran amul ay xaraf, waxu Yàlla amul xaraf, amul lu ñuy leeraab, amul taqdim, amul taxqiir, amul ziyaada. Waaye quraanan arabiyan moo tax bi mu jaaree ci Seydina Jibril ñëw ci Seydina Muhammad, mu nekk alquran bu ñu mën a téye. Te téere bi nga téye nekkul alquran xaqiqa, waaye dafa nekk lay tegtal alquran. Ndax photo bi ñu photo waa ji nga jàkkaarloog photo bi nekkul waa ji nga jàkkaarloog, ndax boo ko nuyoo du la fay, boo ko dóoree du metti ci moom. Alquran nag bi ñu téye mooy photocopie alquran bëri nga xamante ne bi moom moo nekk sifatun mawsufatun bil qidam. Ah waaw, ndax waxu Yàlla amul bidaaya, amul nihaaya. Ñi nga naan waajaa ngay wax, wax na ba pare, Yàlla mbiram demewul noonu. Yàllaa ngay wax noppi na. Ah, ba ci Seydina Muhammad sax mutasawif yi nee nañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noppi dafa jomb ci moom. Loolu nag école gaa yi la, ñun egguñu foofu. Kon nga xam ne alquran màggaay gi mu màgg, bëgg gi Yàlla bëgg xeetu Seydina Muhammad, jox leen lu toll ne alquran, waaye maal asaf. Waaw, li tax mu doy waar mooy ñëpp dañoo wan alquran ginnaaw. Da ngay gis koo xam ne mën naa xëy lépp luy journal ci kees yi mu bind mu jënd ko, L'Observateur, Walfadjri, Témoin, lépp mu jënd ko, liir ko ci benn bëccëg balaa midi di jot. Waaye jukkib alquran mënoo koo jàngaloo. Ah, xoola temps boobu nga sànq sa temps ci jàng ay histoire yoo xamante ni dara wéru ca. Mën naa am am na ki koy bind, am na kum ci bëgg a sacrifier, am na kum ciy xeex, am na kum ciy protéger. Nga bàyyi fi alquran mi nga xamante ni boo koy jàng Yàlla ngi lay bindal tuyaaba, te alquran benn xaraf boo ci jàng yowmal qiyaam day ñëw ràmm la. Waaw, moo tax borom téere boobu ñuy wax Maraqi Suud bi muy taarif alquran dafa wax ni lafzun munazzalun ala Muhammadin li ajalil ijaazi wa taabudi. Téere bu Yàlla wàcc ci Seydina Muhammad li ajalil ijaazi, pour mu lottuloo arab yi, ndax bi alquran di wàcc wax a xewoon, wax dafa xewoon, ku mën a wax dañ naan yaay dominé. Seydina Muhammad Yàlla indi ko alquran muy wax wax joo xam ni kenn mus sa wax wax ju mel ni wax jooju moo Seydina Muhammad wax. Waaw, shi'ru moo xewoon, Yàlla wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu. Li muy wax du shi'ru, donte ni léeg-léeg nga fekk ci baat boo xamante ni boo ko màndaxee mu jox la luy tolloog wasnu shi'r, waaye ash-shi'ru mawdunul kalaami qasdan bi wazni urfiyin la daa man xadda. Qasdu amu ca, kon kenn mënu koo tudde shi'ru. Seydina Muhammad daawul way, donte ni yenn saa nga fekk ci aaya boo xamante ni bii dafay xaw a am boo ko wasnoo mu jox la loolu. Ah, waaye alquran li tax mu nekk mu'jiza xaalida, yonent Yàlla Muusa li mu defoon mooy dóor yat wi ci géej gi wala mu dóor ko ci doj wi mu toj. Jàll na, dañ koy nettali waaye kenn dootu ko gisati. Ba mu demee la dem. Yonent Yàlla Isa la ko Yàlla joxoon, ba mu demee la dem. Yonent Yàlla Nooxin la ko Yàlla joxoon, ba mu demee la dem. Ànd ak lam leen joxoon yépp ñu ngi ko am ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, waaye Seydina Muhammad bi mu xasee ñëw, mu'jiza bi ko Yàlla jox daf ñuy wax la njëkkoon a ñëw, di ñuy wax li ñuy nekkee, di ñuy wax liy waaj a ñëw. Ah, kon kañ wax dëgg Yàlla, ku Yàlla jox tedd nga gu toll noonu, jël alxuraan te ko ci sa kanam, nga am alxuraan ci sa biir kër.
Néega xëy romb alxuraan doo ci jàng benn baat, ku yóbbu bala. Ah, wala nga am sa njaboot, xeeb nga daara, xeeb nga ñoñ daara, xeeb nga alxuraan ba ne yaa ngi koy jàngal leneen, waaye buñ la gasee suul wa ku la fay nekk wala ñu lay jullee, kenn du jàng baatu tubaab ya nga doon jàng, donte ni ci nga yaakaar ak koom. Ah, kenn du ko jàng de. Taalibe bi nga xam ne yaa ngi koy romb, yaakaar ni du doomu aadama wala dafa mal civilisé, bis bu nekk ñu dal ci taalibe yi, te ñuy dal ci taalibe yi, ku ci gane àdduna taalibe lay ñaanal, moo lay tudd. Am déet? Ku ci génn àdduna taalibe yi lay jullee, buñ lay jàngal kaamil taalibe yi lañuy woo. Kon ku yebu boo rombeeb taalibe jàngkatu alxuraan nga bëgg ko bokk ngir Yàlla ak alxuraan. May wax keroog benn mbokk, ma ne ko am ba am jeex am taalibe bu jàng alxuraan ci gën. Waaw, ndax boo amee mbokk mu faatu, li taalibe bi mën ci ñaanal néew bi, boroom xaalis bi lu mu mën moo ñëw joxe jaxal toog. Ah, waaye ñaan ngay fekk néew ba, taalibe yee koy jàng. Kon ku ci am sa njaboot nag, loo sàggan sàggan rek nga góorgóorlu ba fexe ñu mën a jàng alxuraan nag, ndax boo génnee àdduna ñu mën laa ñaanal. Mu ne lam taqtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna an il maadi wa an aadin wa an irami. Ndax problème bépp problème bu mën a am ci àdduna, alxuraan a ko mën a régler. Gis nga loi bu ñu mën a woote ak loi ba nu mu mën a toll, congrès bu ñu ko mën a wootee, savant yu mën a daje, kenn mënu cee génne loi bu gën a logique loi alxuraan. Ndax loi boo làmb am na ko muy protéger, am na ko muy sacrifier. Waaye alquran suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni atte tënku ko, moo tëral atte bi. Waaw, amul doom ju ñuy atte, amul jabar ju ñuy atte, la sharika lahu wala nidda wala walad. Comme que moom moo yegg foofu, amul ak ñun affaire, moo ñu mën a atte. Ndax boo amee ñaari xar yu nekk ci gétt gi di mbëkkante, yeneen xar yi mënuñoo atte ñaari xar yooyu. Am déet? Nit kañ borom mbaar mi mooy ñëw atte xar yi, teggi bi teg fële, ñu bañ a mbëkkanteeti. Ñun nag nañ jàppe suñu bopp ni ñooy xar yi, Yàlla mooy borom mbaar mi, lu ci xew Yàlla ko war a lijjanti. Kon nañ seet alxuraan mu régler problème bi. Moo tax Mawlaana Seydu Xaaji Abdul Aziz Dabbaax laa zaala murtaqiyan ala al maratibi dafa wax ne dusturuna nahnu kitaabullahi wa man ata bi gayrihi fallaahi. Nee na constitution bi légal mooy alxuraan. Képp ku fi indi beneen constitution bu dul boobu, yaa ngi fo. Maanaam lam taxtarin bi zamanin, nee na lënkaloowul, ndax li annaha qadimatun maanan wa zamaanu xaadisun wala yaqtarinu alqadimu bilxaadisi li annahu law iqtarana bihi la kaana xaadisan. Ah, lam taqtarin lënkaloowul, àndul bi zamanin ak jamono di nekk xaadis, ndax Yàlla mi nga xamante ne mooy borom alquran nekkul xaadis. Waaye wahiya moom alquran day tuxbiru naa mi ngi ñuy nettali anil maadi, ca fa ñuy mujj ëllëg. Gis nga bindkat yi lu ñu mën a bind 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 moom, buñ la xasee suul seen xam-xam jeex na ci yow. Ah, waaye alquran moo lay wax ba nga nekkee ndox, Yàlla fam la la jaarale, étape yam la jaarale ba nga gane àdduna, mu topp la lii nga war a def, lii waroo koo def, ba nga génn àdduna, mu topp la sa biir bàmmeel, nangam a fay xew, nangam ak nangam dina fa xew, ba ñu teg ba wax la bu ñu dekkee lan mooy xew, ba wax la yawmal qiyaamati aljanna ñaata buntu la, safara ñana fay dugg. Kon kañ alquran moo jara topp, waaye yeneen téere jaru la topp. Wa ana aadin moo ñu nettali ñooñu aad ca xeet yu njëkk la, wa an iramin. Waaw, anil maadi ay anil aati, wa huwa aawdul xalqi wa xurujuhum min quburihim wa ma yataallaqu bihi min ahwali alqiyamati. La cay xew yëpp alquran moo ñu koy nettali. Wa an aadin wa an irami ay anil maadi ka amri aadin wa hum qawmu huudin alayhi salaam. Iram qiila abu aad, yenn ci boroom xam-xam ne iram mooy baayu aad. Wa qiila am na ñu ni iram du baayu aad de, waaye mooy ethnie bi aad bokkoon, mooy seen qabila bi ayniha. Wa qiila am na ñu ni déedéet, ajdaaduha mooy seeni maam.
Waaye li ëpp ci boroom xam-xam yi nee nañ madinatu Aad nekkoon na ci bërëb, nekkoon na ci Yaman. Wa qaala Muhammad Ibnu Kaab hiya al Askandariya, nee na Askandariya moom mooy madinatu Aad. Wal maana anna tilka al ayat wa hiya al Quran lam taqtarin bi zamanin wala ittasalat bihi, li anna zamana xaadisun wal qur'ana kalaamu llahi taala wa kalaamuhu sifatuhu wa huwa qadimun wa sifatuhu qadimun id la tuxaddu bi zamanin wala makanin, wa hiya maa dalika tuxbiruna an il aati wal maadi. Daamat sax na dàkk moom alquran la day naa ci ñun, ay fala taadimu ma baqiyati dunya. Gis nga fii ak alquran, gis nga alquran bu nekkoon dafa nekk produit boo xam ni dafa am garantie, buñ koy garantie dañ naan addu alquran garantie indéterminée. Waaw, yenn saa yi nga toog ba yàgg am benn projet de loi, ñu ne nañu woote projet de loi, changer projet de loi nangam, parce que ñi njëkkoon woote loi bu njëkk bi, liñ xam tey bokkul ak li ñu xamoon ba ñuy woote loi bu njëkk ba. Waaye Yàlla mi tëral loi yépp moom li xew tey, li xew suba ak li waaj a xew lépp da koo xam. Moo tax amul benn tabaarkal du am différence boobu. Daamat sax na la day naa ci ñun, moo tax fa faaqat mu kawe. Naka la Seydina Muhammad kawe woon? Moom alquran kawe na ko kulla mu'jizatin, bépp mu'jiza. Wa summiyat al mu'jizatu mu'jizatan li anna al xalqa ajazu an al ityaani bi misliha. Waaw, Yàlla de sampoon na ndënd moo xam ni waxoon na ni nit ak jinne buñ daje woon di jéem a bind téere bu mel ni alquran, ab aaya sax duñ ko ca mën. Walaw kaana baadukum li baadin zahira. Bu ñëpp dajale woon, savant yëpp tëju ci benn néeg di jéem a indi benn aaya bu mel ni aaya alquran, mënuñu koo indi. Kon kañ wax dëgg Yàlla doy na, jot na sëkk ci nit ñi ñu wëlbatiku delloowaat alquran, jàpp alquran te xam ne alquran moo jar a jàpp. Waaw, ndax créature lu mu créé war ngaa loo ko yéem yéem, war ngaa seet ki créé créature ba mën a créé. Ah, mina nabiina nag ci yonent yi is jaat ba dikkee moom ñoom karamaat yeeg mujizaat yooyu walan tadumi sa saxuñu. Ñoom seen karaama lu mu doy waar doy waar saxul, du dëgg. Ñoom seen risaala lu mu doy waar doy waar, bu Seydina Muhammad ñëwee risaalaam xas ñëw, risaala yi teggeeku na. Waaye wali bu musi jàllit lu sa karaama bëri bëri, bu Cheikh Tidiane ñëwee sa bos day dégagé yow, Cheikh Tidiane mooy sa patron. Ndax wali bu mënti am lu mu mënti am mi ngi naane ci baxru Abul Abbas Ahmad Tidiane, moom Seydina Ahmad Tidiane. Ah, muhakkamaatun moom ayat qur'aniya, fama tubqiina min shubahin li ji shiqaaqin wa ma tabgiina min xakami. Dégg nga de, muhakkamaatun nee na aaya alqur'aan yi aaya yu ñu xereñe la. Waaw, ndax ki ko tëral nag, ki ko wàcce ci Seydina Muhammad mooy alimul xabir. Fama tubqiina du ñu bàyyi, du ñu desal, ay laa yatruk na du ñu bàyyi min shubahin ci benn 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 lënt. Alquran lépp lu nit war a xam alquran wax na ko. Moo tax saaba Seydina Muhammad daan nañ wax ni seen waru dàll bu daggoon wala mu réer, buñ koy seet ci biir alquran lañ koy seete. Ndax Yàlla nee na maa faratnaa fil kitaab min shay'in, te kullu ma siwallahi fi shay'iyati la dugg. Lépp lu dul Yàlla ci shay'u la bokk. Nee na lu ñu mën a seet ci àdduna ci biir alquran lañ koy fekk, lañ koy seet. Moo tax problème yi am ci àdduna bi alquran a koy réglé. Waaye malheureusement nag gëmatuñ yonent bi, gëmatuñu alquran, gëmatuñ philosophie islam, gëmatuñ philosophie alquran. Liñ gëm mooy philosophie ñi nga xamante ni mooy nasaraan ñi nga xamante ni lan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum.
Yàlla wax na yonent bi yahud ak nasaraan duñ la gërëm topp say xeet, topp la lu dul da ngaa bàyyi li nga nekkee topp leen. Ñoom ñoo ñuy gëmloo di ñu wax ni islam moderne. Ah, islam moderne, ku koy moderniser, ku gën a moderne Yàlla. Ah, lu nekkul, lu dëppoowul ak jamono, kon la ñuy dëppale ak jamono. Alquran warta wëlbatiku topp jamono, waaye jamono moom war a wëlbatiku topp alquran, ndax borom jamono moom moo tënk alquran, tënk ñu war cee jaar. Fama tubqiina, du ñu desalul aayaat yooyu min subahin ci benn lënt. Ndax Seydina Muhammad bu ko Yàlla yónnee, mu joxe yónnenti ba, Yàlla ne al yawma akmaltu lakum diinakum, ba mu jeex tàkk, mu ni ndax man jottali naa? Ñu ne ko Seydina Muhammad jottali nga, kon amatul lu ñu fi war a créer, lu ñu war a exécuter moo war a am, waaye amatul leneen lu ñu fi war a créer ginnaaw Seydina Muhammad. Bàyyi ñu ko lisi shiqaaqin wa shiqaaq huwa alxilaafu wala adaawa. Wal maana anna tilka al ayaati wa hiya alquranu alazim muhakkamatun ay waadixaatun bayinatun laa yabqa maaha shakkun wala raybun wala iltibaasun li muaanidin wala li muxaalifin li wuduxi dalailiha wa barahiniha. Amul fenn foo mën a jaar. Ki ngay gis mu nekk ci télé bi coow, rajo yi coow, alquran modernisé, islam modernisé, nangam lépp, amul fenn fu mu mën a jaar ba wax lu féete kaw alquran. Yow mi muy waxal kañ Yàlla jox la ku mel ni Seydina Muhammad, jox la diine ju mel ni diine islam, mu jox la téere bu mel ni téere Seydina Muhammad bi di alquran. Yow kañ yaa mën a ñàkk fayda bàyyi ko fi di topp ci ginnaaw kooku, waaye alquran moom lépp looy seet mi ngi ci biir. Waaw, ñu dem. Maa xuribat qattu illa aada min xarabin aada al aadi ilayha mulqiya salami. Nee na maa xuribat de almuxaarabatu, dañ ko tëgg ala wazni mufaala, kon diyel la, ñaar la ñoo koy def. Mufaalatun min alxarbi wa hiya diddu sulxi, walxarbu fi l asli almashaqatu walqahru walmugaalaba, wa summiya almihraabu mihraaban li muxaarabati almusalli lilsheytaani walwasaawisi. Waaw, gis nga mihraab fi imaam di taxaw buy julli, mihraab lañ koy tuddee. Te mihraab mooy bërëbu xeexukaay. Koy xeexal boo xasee kàbbar ci julli, seytaane. Koy xeexal boo xasee kàbbar ci julli, yaa ngi xeexal ku ñuy wax jax-jaxal. Moo tax sëñ Babacar Abdul Aziz ayadahu llahu wa nasarahu maa jami ixwaanihi wa axawaatihi nee na jàkka kenn du fa jullee. Kon fan la ñuy jullee? Ila xadarati rabbaniya. Kon wufuudu rabbil alamina ñooy daje ci jàkka ji pour préparer jël vol ila xadarati rabbil alamina. Moo tax buñ paree ba dellusiwaat, ku nekk ni sa morom assalaamu aleykum. Borom téere ba ni xibla ñaar la, dafa am xiblatu zahir, am xiblatul baatin. Xiblatu ahli zahir mooy kaabatullahi, xiblatu ahli baatin mooy wajhullahi. Ñooñu fu ñu topp ñu ngi jublu ci wajhullahi, wa aynama tuwallu fa sama wajhullahi. Ahlu zahir nag ñoo am problème mu kaaba, waaye ahlullahi ñoom fu ñu toll ñu ngi jàkkaarloog Yàlla. Waaw, moo tax nitu Yàlla ba wax ni law ixtajaba anni zaatullahi saatan aw lahdatan la maa adatu nafsi musliman. Su Yàlla jëmm Yàlla ju fàddu woon ci, bu fàddu woon ci man benn seconde, dootuma boole sama bopp ci jullit ñi. Kon kooku fu mu toll mi ngi jàkkaarloog Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, kooku fu mu mooy ñi nga xamante ni lu ñu gis, gis nañ Yàlla ca biir. Ndax dafa am ñoo xam ne dañuy yéeg, am ñuy wàcc. Ñoo xam ne lu ñu gis, gis nañ Yàlla bala ñuy gis loola. Am ñoo xam ne lu ñu gis, gis nañ Yàlla ca ginnaaw loola. Am ñoo xam ne lu ñu gis, gis nañ Yàlla ca biir loola. Maa xuribat qattu illa aada min xarabin aada al aadi ilayha. Kon mihrab mooy bërëb bi nga xamante ni fi la jullikat bi di xeex ak seytaane.
Waaye yow naka ngay taxawee fi ngay jullee, jël télévision sa kanam bëgg a julli? Yenn saa nga gis ku bëgg a seetaan làmb bëgg a julli. Te jaariyatun mayitatun man ahdaha li wazirin fa bii sama qad ahda. Kii julli te doo teewlu, wala ngay jaamu Yàlla zikkar loo mën a def te teewluwoo ko, yaa ngi mel ni ku jël néew bu jigéen dem di ko may buur ba naan ko maa la ko jox jabar. Keroog buur ba boo deful nànk dina la duma de, wala mu tëj la. Yow mi julli te teewlu woo, noonu ngay def sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Kon kañ fayal rajo bi, fay télé bi, julli yàggul. Mu ni maa uribat mëseefu la xarente wala xeexante wala waqante wala def muaarada ak alquran xattu mukk illaa aada ndara de dellu na ay rajaa, ndara de dellu na min xaribin ay min shiddati balaagatiha, ngir tarug balaaga ak sayyidina Muhammad alquran. Moo tax képp ku mus a jàkkaarloog alquran dellu nga gannaaw. Moo tax borom tafsira di wax ni lafz muy wax ni wal awalu al ijaazu dal munazzalu wa ma lahu muqaaribun fal awalu huwa alladi iltaxaqa bi sawti xayawaanin la daa man aflaxa. Mu ni wax dëgg lay première wax mooy alquran. Waaw, al ijaaz wa ma lahu muqaaribun mooy xadisu sayyidina Muhammad. Li ci des nag iltaxaqa bi sawti xayawaanin la daa man aflaxa. Moo tax bu Yàlla xas ne dama ni ku yoroon sa dama ni da nga koy def sa poos ba Yàlla pare ci damaneem ji. Ba Seydina Muhammad xas ni dama ni ku amoon dama ni joo bëgg a wax booy boo nga teg ko ci suuf ba pare ci dama ni Seydina Muhammad. Dégg ngeen de, aadal aadi ka gën a noonu ca noonu ya bu jàkkaarloog Seydina Muhammad ci alquran dellu gannaaw ilayha ci alquran. Waaye mulqiya salami nag muy aji sànni ji ay ngànnaayam. Gis nga boo demee ñu jay la ni la kaay yaa fi dàq wax, kaay wax ak Seydina Muhammad ci alquran. Boo ñëwee bu la dóoree benn aaya rek da ngay sànni sa ngànnaay daw, xam ni kii kenn du mënta jàkkaarloog moom, ndax li muy wax moom Seydina Muhammad ak fa muy jógee. Wal maana ma raama ahadun muaaradata hadihi al ayati alkarimati wa naadaa fiha waddaa anna lahu quwwatan ala al ityaani bi misliha illa aqarra bi anna al ajza illa aqarra bil ajzi wa nakasa ala aqibayhi wa saara aada al aadi ilayha munqaadan mu'tarifan bi ijaazi balaagatiha. Raddat balaagatul kalaami tibaaqu muqtada alxaali wal maqaam. Mu ne balaagatu, nee na balaaga Seyduna Muhammad, maanaam balaagatul Qur'an. Raddat delloo na de, ku delloo mu ne balaagatuhu éloquence u alquran. Lan la delloo? Mu ne daawa muaaridihi, wooteeg aji ñëw pour def gaaralanteeg moom ngir weddi ko. Nan la koy delloo? Mu ne raddal xayuuri, kem delloog aji fiir, yadal jaani, loxob aji beccangal ja, anil xurami, walif ay xurumam. Ni nga xamante ni boo amee njaboot gu jigéen, ni ngay xiiree ci moom, fiiree ci moom, ba ku ko nar a teg loxo te daganu ko, ni ngay dégager loxoom, alquran itam noonu la mel. Te balaaga alquran noonu la def ba kenn munte def muarada ak alquran. Wa faraqa baaduhum bayna alfasahati walbalaaga, fa qaala albalaagatu fi lmaani walfasahatu fi l alfaadi. Waaw, sif bil fasahati almurakkaba wa ma ufrida summa man bi daa takallama wa bil balaagati siwa al mufradi sif wa bil balaagati kada aydan wusif. Borom téere ba loolu la wax: wa man yaqul bi ishtiraati faqdi karahati sami xarin bi raddi. Muaaridiha wal muaarid huwa man yaruumu an yasnaa misla ma sanaa sallallahu alayhi wa sallam ka musaylimati wa shibhihi. Musaylima da daan def bu Seydina ma am ne wal gaadiyaati, mu ne wattaainaati, wattaainaati taanan, wal xaabizaati xubzan, wal akilaati aklan. Waaye raddal xayuuri nag, ay radda shaxsi al xayuuri wal xayuur alsharci huwa alladi yaxmiluhu diinuhu Ala alxiirati fi lxaqi fa yugayiru ma yara min almanakiri. Wa fi lxadisi la ahadun aghyara min Allahi wa lida xarama alfawaxisha.
Bismillah.
Rahmaan rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin xaatimi nnabiina wa imaami almursalin wa radiyallahu taala an jamii ashaabihi wattaabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu taala an saaxibi alfaydi walxatmi walkatmi mawlana Abil Abbaasi Ahmad Attijjaani wa an jamii muqaddamihi wa minhum cheikhuna alxaaju Maalik radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di dellu si di leen ndokkel, di leen ziyaara ci guddi yu tedd yi nga xam ni tabaarakallahu moom la ñu nekk, di ñaan Yàlla lépp lu ci rot ci ay nafaxaat ak ay anwaar, Yàlla nañ ci Yàlla jox ñu naan ba doyal ci barke Seydina Muhammad. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla fayal Mawlana Cheikh Seydil Hadji Malick, moom mi ñu fàggul liggéey bu rëy bi, wutal ñu chance bu mag bi ñu toog di nafar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu si waatoon tey rek ci ndigalu kilifa gi, di jéem a jëfandikoo ndigal muy fàttalente téere bii di Burdu. Comme niñ koy waxee rek, ñu toog fi toogaayu taalibe yuy nafar ci seen kanami sëriñ, waaye du toogaayu boroom xam-xam buy jàngale, du toogaayu boroom xam-xam buy wax. Lu ci am ci matadi rek ñu xam ni matadi kuy doog a dal jàng moom ala kulli xaal noonu lay demee. Di ñaan Yàlla itam, Yàlla buñ ci Yàlla nattoo lenn lenn luy wàññi suñu pas-pas, lenn luy yóbbe ñu gis suñu bopp, lenn luy yàqal taalibe bi tamit ci biir kër sëriñam, Yàlla buñ ko Yàlla nattoo. Mu mel ni ñi ngi tolloon démb ci Alquran. Imaamul Bushayri wax ni nag laha maanin ka mawjil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi lxusni wal qiyami. Mu ni laha ñeel na ko moom Alquran maanin, ay maana yoo xamante ni kathiratun yu bëree bëri la, ka mawjil baxri yu mel ni duusi géej, madadan cig dolleeku akuk tëbbu. Waaye wa fawqa jawhariha de nekk na ci gën a fa fawqa jawhariha, te nekk na ci tiim wurus wa ca géej, fil xusni ci taar, wal qiyami ak ci daraja ak ci njëg. Maanaam Alquran maanaa yi ci nekk bëri na ba buñ ko doon misaal mën nañ koo misaal ci duusi géej ni mu bëree. Waaye ku dugg ci géej wurus nga fay fekk, waaye ku dugg ci biir maanaa Alquran di nga fa fekk wurus woo xam ni moo gën a kawe daraja, moo gën a kawe xayma ci wurus woowu ngay fekk ci géej. Nee na fa ma tuaddu wala tuxsa ajaibuhu wala tusaamu ala al iksaari bissaami. Nee na fala tuaddu ay la tandabitu wala tanxasiru bi xisaabin. Nee na kenn munta lim, kenn munta wàññi di benn bennal maani yi nga xamante ni moom la Alquran am, te kenn mënu koo takk tam ajaibuha ay kéemtaani Alquran. Te itam wala tusaamu deeful melal ki nga xamante ni moo koy déglu bi sa ami ci yokkat alal iksaari ci bëril ga. Gis nga Alquran luñ koy gën di takraar di ko répété muy gën di neex. Moo tax nitu Yàlla yi nee nañu nit dina yegg ci Yàlla ci dégg Alquran déggin woo xamante ni bu jëloon kurusam di jàng faatixatul kitaab 1000 yoon, yoon bu nekk mu dégg ci faatixa déggin bu bokkul ak déggin ba mu amoon. Kon kenn mënu koo lim. Li ci nekk nag mooy ku ci nekk la nga ca mën a am nga ca mën a am. Ndax boo demee ci Libris wax na ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir xeetu xam-xam yi mu daan waxtaan ak saxaaba yi, daan na ci yegg xeetu xam-xam boo xam ne Ababacar Sadiq rek la ci daan waxtaan.
Ci biir Seydina Ababacar Sadiq radiallahu taala anhu, yeggoon na ci 3 at yu mujj yi, Seydina Muhammad daanu mujj wax ak moom ci xam-xam ya, ndax nee na bu ci waxoon ak moom ci benn xeetu xam-xam yooyu, Seydina Ababacar dina seey ni sondeel di seeyee ci tàkk-tàkk. Kon bëri na. Xarrat sedd na guy bi haa ci alquran ak i aayaam, aynu qaariha bëti aji jàng ko. Fa qultu ma wax lahu ñeel ko, laqad ca dëgg-dëgg zafirta tuuf nga bi xablillahi ci buumu Yàlla gi nga xam ne ku ci jàpp yegg ci Yàlla. Faatasimi na nga ca ngoy, faatasimi na nga ca jafandu. Ndax jundikat yi nee nañu téere alquran ku amulu sëriñ, alquran mën naa nekk sa sëriñ. Ndax boo xasee téye alquran di ko jàng, gëmal ni Seydina Muhammad mooy sa sëriñ ba keroog ngay teg téere bi. Kon laqad zafirta bi hablillahi fa'tasimi. In tatluha xiifatan min xarri naari lada atfata naara lada min wirdiha shabimi. Mu ni in tatluha, xam nga at tilaawatu mooy jàng. Mu ni wa innama summiyat tilawatan li annaha yatlu baaduha baadan. Toppante yi kalimaat yi toppante, baat yi toppante, moo tax ñu tudde tilaawa tilaawa ci luxal arabiya. Bu nekkee da nga koy jàng nag xiifatan ngir ragal, min xarri naari lada, ci tàkkaayu, ci tàngaayu tàkku-tàkku safara rek moo tax ngay jàng alquran. Bu boobaa at fa tax fay nga naara lada, tàkkaayu safara boobu, min wirdiha, ci rootam wii di ndoxum alquran, ashabi mi bari aji sedd ta neex. Bu nekkee da ngay jàng alquran uniquement pour mucc ci safara, keroog yawmal qiyaamati xaraf alquran bu nekk day ñëw rammu la sa digganteeg sa borom. Waaw, waxul baat, xaraf nga ni bismillahi, baa siin mimara, baa dafay ñëw rammu la, siin ñëw rammu la, miim ñëw rammu la ba alquran jeex. Kon ku yow rek am temps booy jàng-jàngal alquran moo gën. Ndax Seydul Xaaji Maalik nee na pour nga xam ni nga bëggee Seydina Muhammad, ni nga bëgg alquran lañ koy xamee. Ndax koo bëgg bëgg yëfam, ah, koo ni bëgg nga ko te bëggoo yëfam, bëgg nga des na. Inna alqurana huwa almidaanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaaqi ka annaha alxawdu ay al ayat. Dafa mel ni ayat yooyu ci alquran, alxawdu, alxawdu wa huwa nahru alxayaati aw alkawthar ala xilaafin fi dalika. Am na ñu ne alxawdu mooy déegu kawsara, te déegu kawsara Mawlaana Seydul Xaaji Maalik jàngale na ni hudan kawtharun qad xassahu llahu kawtharan bihi yantafi yowma alqiyaami galilu la abyadu lawnan min xalibin wa duunahu min alxulwi adbun shiiba bihi nasilu. Maodo nee na kawsara moo gën a weex meew, moo gën a neex ndox mu neex mu ñu gase jaxaseeg lem, kawsara ko dàq. Yàlla nañu Yàlla nàndal ci déeg boobu ci barke Seyduna Muhammad. Mu mel ni aaya alquran yi daf ko nuróole, mu mel ni déeg goo xamante ni tabyadul wujuhu, tabyaddu dana weexe tàll set wecc ci ay bàkkaar, al wujuhu xar kanamu aji jàng ja, minal usaati ci way moy ya. Wata mbir moom xat jaa aw dikke nañ de, kal xuma mi ñuul ku ko ba mel ni këriñ. Boo ñuulee wala sa xol ñuul ba mel ni këriñ, bëril loo jàng alquran, Yàlla seer leeral sa kanam, leeral sa xol. Kon ñàkk a jàng alquran wóorul. Mu ni alquran mi waka siraati, dafa mel ni siraat maadilatan. Waka siraati dafa mel ni moom, dafa mel ni alquran comme siraat la mel. Wakal miidaani, dafa mel ni miidaan, balance, maadilatan ci maandu. Moo tax mu ne la fal qistu maandu jub xocc min gayriha ci lu dul atteb alquran fi naasi ci nit ñi, lam yaqumi du jub de, lam yaqumi du maandu. Atte boo bëgg a atte ci diggante ay doomu aadama nga bàyyi alquran, beneen atte boo jàpp du atte bu jub. Ndax yenn saa yi da ngay gis loo xam ne doo xam sax noo koy tudde. Da ngay gis sëy boo xam ne alquran moo ko tasal boppam. Xam nga Yàlla mi bind doomu aadama daganal sëy ci seen diggante, mooy wax li koy wéral, mooy wax li koy tas. Am déet?
Tubaab bi kañ ba mu demee ba bëgg a bin indi atte buy daganal ak ñàkk a daganal, dafa waroon wut ay créature boppam. Sëy bu islam tas ba mu jeex, nga dem tribunal ñu mayaat la ko. Loolu tamit jar na def tawaxuf, jar na def atte, laaj boroom xam-xam yi génne ci atte yu leer nañ ñu teg ko ci kanamu nit ñi. Ndax sëy bu islam tas, sëy amatu fa. Mën na am keneen ku la ko may ci ginnaaw islam, yaa ngi njaalo te yëgoo ko. Kon c'est très dangereux, lu jara maytu la. Takk sëy ci jàkka ja, dem tasa ji ko tribunal, nga demaat ñu may la ko. Laa taajaban li xasuudin raa yunkiruha tajahulan wa huwa aynu xaadiqi lfahimi. Mu ni laa taajaban, bul yéemu, li xasuudin, ñeel aji iñaan joo xam ni, xam nga iñaan dafa doy waar. Maam Seydul Xaaji Muhammadul Mansour jàngale na ni wa tahiril qalba min xiqdin wa min xasadin wa kulli wasfin damimin bayna aqraani. Te buñ la waaye xasad, wal xasad huwa tamanni dawali nicmatin min almunimi alayhi wa in lam yakun lil xaasidi fiha matmaun wa huwa aqbau almaasi. Nee na mooy Yàlla yëpp bi ci gën a garaaw mooy iñaan. Ndax iñaankat bi du digganteem ak ki muy iñaane, waaye digganteem ak Yàlla mi dogal la. Waaw, te yonent bi nee na na doomu aadama maytu iñaan, ndax iñaan dafay lekk jëf ju rafet ni safara di lekk mat. Sëñ Babacar Abdul Aziz di jàngale ni iñaan balaa muy yàq ca ka ngay iñaane, yow lay njëkk a yàq ba pare. Ah, alxasuudu laa yasuudu. Ku iñaan toujours day gën a dellu gannaaw, seetlu leen ko rek. Wa qaala Sufyaanu Sawri: laa takun xaasidan, takun sari al fahmi. Sufyaanu Sawri nee na yow miy jàng bëgg a am xam-xam, fexeel ba génne ci sa xol iñaan. Boo ko defee di nga gaaw a mokkal. Waaw, laa takun xaasidan, takun sari al fahmi. Iñaan nag mooy gis xéewal bu Yàlla defal nit, nga bëgg mu jóge ci loxoom, doonte ni xéewal ga amoo ci soxla. Suñu maamalaaji bu saaxo, Yàlla na Yàlla dolli leeram, dafay faral di wax ci waxtaanam mu ni Yàllaa ngi yëf yu amagul borom. Waaw, comme que Yàlla am na yëf yu amagul borom, li nga fi nekkee naan Yàlla nangul bi nga jox sëñ Cheikh Omar Fall jox ko Souleymane, wala nangul bi nga jox Souleymane jox ko Mam Modi, déedéet, da nga naan Yàlla jox ma ci yi amagul borom, moo gën a noppale. Mu ni bul yéemu nag li xasuudi ñeel aji iñaanaa kon joo xamante ni raaxa gontu na wala mu dëkk rek wala gontu na yunkiruha di wedde alquran. Koo xamante ni nekk na sax dàkk yunkiruha di wedde alquran, kooku bu mu la yéem de, ndax inkaar mooy an nafyu qabla al ilmi. Kooku dafay weddi tajaahulan ci réer réerlu rek, waaye ku settantal alquran xam ni wax Yàlla la. Ma de benn bindkat ni li lay wan ni alquran waxi Yàlla la dëggantaan, boo ko seetee rek nga xool ko intellectuellement, nga xool alquran ni muy waxee, nga xam ni kenn mënu ko wax ku dul Yàlla. Nga xool alquran bañ ko dalee jàng ba léegi sàppeegul ci nopp yi, ba mu wàccee ba léegi amul xew-xew bu génn alquran. Saa yoo ubbi alquran dafay mel ni dafay wax ak yow mi xew-xew bi la lay waaj wax ni bu xewee na nga def nii. Ki koy weddi nag tajaahulan rek de, day réer réerlu rek. Wa huwa tamam aynul xaadiqi, mooy jëmmi aji ñaw ja alfahimi kër gi aji dégg. Waaw, ndax Yàlla li tax mbiram doy waar mooy sa jëmm ji day weddi Yàlla, da ngay weddi Yàlla yow borom jëmm ji tëdd di nelaw, sa jëmm ji di sàbbal Yàlla mi nga weddi bay nelaw. Waaw, wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdihi. Ba nga weddee Yàlla Weddi ga nga weddi Yàlla tax nga tëdd ni nelaw, jëmm ji nga xam ni moom la la Yàlla dénk, moom ma ngay sàbbaal Yàlla ndax xam na li ko Yàlla sant. Moo tax sant Yàlla jaadu na de, ndax bu ko neexoon mu def ñu leneen te kon loolu rek la ñuy doon. Ndaxte qad yunkiru al inkaar huwa nafyu qabla al ilmi. Qad yunkiru dana weddi al aynu bët daw ashamsi leeru jant bi. Waaye xam nga lu ko tax mu koy weddi? Min ramadin de, ci wànnent kese. Wànnent mën naa tax nga naan jant bi leerul tey, wala say bët am lu ci nekk nga ne jant bi leerul tey. Waaye jant bi moom leeram nga kañ day gën a dollee ko, waaye ñàkku la leer. Li nga ñàkk a mën a d'accord ni jant bi leerul ndax sa bët yu naqari, Alxuraan tam leeram gi noonu la mel ci xolu ki ko gëmul, donte ni xolam moo lëndëm ba tax mënu ko gis. Ndax ala absarihim xisaaba moo ca nekk. Al inkaar nag moo tax Mawlaana Seydul Xaaji Maalik jàngale ci Faakihatu Tulaab, man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin zaria. Moo tax gaaw weddi wóorul. Sittina baada salaasimiatin, branche sharia 360 branche la. Yow benn bi rek jeexala goo ko bëgg a weddi li ci des. In lam tadux kañ sallim man daaka tuxtarami ruknun min ashirki inkaaru ridal kurama. Ki naan branche sharia bi yëpp munte yem ak ki nga xamante ne amul benn branche sax jeexalu ko. Ki naan ci xaqiqatul muhammadiya bokkul ak ki ci naanul. Ki naan ci ulumul muhammadiya bokkul ak ki ci naanul. Ki naan ci ulumul muhammadiya ñaari kopp wala benn kopp wala ñett bokkul ak ki nga xamante dafa naan lépp. Te Mawlaana Abul Abbas Ahmad Tijaani lépp la ko Yàlla jox mu naan ko. Moo tax lu mu wax boo deful naan ko doo ci gaaw a xam dara. Waaw, ndax boo demee ci Jaami Ibnul Misri nee na ulumul muhammadiya ya 72 la. 72 yooyu benn xam-xam bu ci nekk 72 xam-xam ñoo cay génnaat. Cheikh Ahmad Tijaani nee na 72 yooyu yëpp benn benn bu ci nekk 111 000 xam-xam a cay génn. Waaw, kon xam-xam yooyu bëri na. Te boo ci naanee ñaar kese, Yàlla dalay xamal ilmal awwalina wa ilmal axirina. Waaw, ci ñooñu la Seydul Xaaji Maalik bokk. Moo tax boo waxee rek nga xam ne waxam asamaan la jóge. Wa qaala mawlaana alxaaji Umarul Fuuti radiyallahu taala anhu: i'lam anna al inkaara laa yajuuzu illa liman axaata bilshariati wala yuxiitu bilshariati illa annabiyu walkummalu min warathatihi kal gawsi wal fardil jaamii. Ku eggul ci ñooñu mënoo def inkaar, amoo droit def inkaar. Seydina Muhammad ak way mat ñi ci wëliyu yi nga xamante ni bi tabaarakallahu ñoo bokk ci ummatuhu. Kon ñoo ngay dem Màkka nag di dem ci Seydina Muhammad.